Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.
Jërëjëf mbokk yi ñuy suivre, ñu ngi leen di bëgg fu ngeen mën di nekk. Tey nag jóge naa jàmm gën mbartalu ba Kër Massar Malika. Dafa am xew-xew bu rëy, Baye Demba, Pape Demba bokk si làmb. Tey nag mooy ngénte Serigne Fatou, doom bi mu tudd ko Serigne Mbacke magam, loolu rafet na. Waaye dama fi fekkal le grand champion Bulldozer, doomu Malika bi. Moom Caatu Yaraax bëre woon nañ de, recours am na ci, génn wala génn tungu ne du teew ñu ne daal. Dinaa jox Pape Demba mu wax ma ci làmb jooju. Fallou Ndiaye moo ko tëggoon 27 février loolu. Waaye Bulldozer a ngi nii, doomu Malika bi, doomu yaay général Malika, maa lay bëggee.
Xarima Ndam, maa ngi nuyu bu baax a baax baax, di ko ziar, di ko bëggee, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu waa DKR 221, di nuyu suñu xarit bi nga xam suñu xarit la, suñu grand la, suñu lépp la, muy Papa Demba.
Kenn du moom.
Waaw, nga xamante ni ndaanaan nga, borom baax la. Te xewam nii nga mën a mel tey, boo xoolee tey monde lamb yëpp ñëw nañ daanaka. Kon loolu sant Yàlla la. Xam nga loolu day gën a wane ne moom am na cër si affaire yi, parce que ni mu def gars yi moo tax.
Kenn du moom.
Yamalewul mbëru Malika ak mbëru Kër Massar, ñu ñëpp benn lañ ci moom. Xam nga kon loolu sant Yàlla, di nuyu madame.
Fatou la.
Waaw, di ko Waaw, noonu non, fii aña naa ba taay.
neex ceeb ak mën togg ceeb. Aña nga fi?
Ba taay.
Dafa mën ceeb de.
Non, ba taay.
Ceebalee nga bàyyi ceeb.
Non, déggoo ma, Papa Demba suma waay ga fii lépp buñ ci mës a liggéey si maçon si loo xam moom moo koy liggéey, man maa koy joobal. Waaw, léegi nag bàyyi naa maçon.
Ah, bàyyi nga?
Bàyyi naa, waaw.
Waaw, maçon moom daa métti, liggéey mbër de.
Non, maçon liggéey magaaka bàyyi naa.
Métti.
Bàyyi naa.
Léegi da nga am xaalis moo tax nga bàyyi maçon?
Non, ama xaalis sax. C'est que Non, instant bi dama concentré wu si làmb.
Ah, lu tax nga bàyyi sa métier? Ah, léegi làmb kese?
Waaw, bien sûr, mais làmb instant bi bu ñu ko deful métier, nu ñuy def?
Léegi xanaa kon làmb dala commencé fay?
Non, pas commencé fay, mais am nañ ci yaakaar en 100 % ne dañuy fay. Am nañ ci yaakaar à 100 % ne làmb bis dina jot tey jii mu fay ñu.
Non, li waral nga bàyyi sa métier moom làmb da laa fay.
Non, dañ ci am yaakaar, làmb fayaguñ, parce que boo xoolee suñu combat yi passé, maanaam li ñu ci dépensé jéggi na dayo. Barki Alxuraani karim.
Fay na la xaalis nag de combat.
Waaw, fay nañu, mais tamit Fay nañu, mais dañ cee dépensé.
jàng la woon de. Ah.
Biir gaay wagaay làmb ba léegi mënu ko ñoo fay.
Lu waral nga jël ko Caatu Yaraax ñi fi ñëpp bàyyi woon nga jël ko?
Caatu Yaraax dañoo nekk ay morom, dañoo nekk ay morom si làmb. Jëluma ko moom, tëkkuwuma ko moom, tëkkuwuma, ñaanuma ko, may man ak moom kenn may sa morom chance. Dañoo tolloo si làmb, nekk ay xale, nekk si yoon, ku nekk nekk sa yoon di dem. Yaa ngi dégg, làmb bëgg ko, amateur yi bëgg ko, promoteur bi dox ko si benn fan mu taxaw, moo tax dafa yomb.
Dégg naa combat bi dañ ko doxee fët fët mu taxaw ah.
Waaw, fët fët mu taxaw. Moom nag mi ngi doon toog si média yi naan dama koo tëkkoo, te Yàlla xam ne mosuma toog interview bu wax si moom. Xam nga làmb ji noonu nga taxawee si suba gi ma Matar Ndiaye woo ay 17 heures, ma woo ko ne ko confirmer. Xam nga fekk ñu waxaat ba jiba, ma ne ko confirmer bu man desu si man si nga ma woo après ne ma mbër bee dem confirmer na saa.
Jeex na.
Ma ne kon baax si jour bi.
Mu nekkoon combat jàng, combat amateur, nekkoon 50-50 nag. Ku ne mënoon naa daan sa morom. Mais combat ba ñëw na, am na lu xew nag.
Waaw.
Premier site bi ñu nee na moo daanu, mais deuxième site bi yaa daanu. Bi ñu demee, bi nga di ñëwee ci jour làmb ji.
Waaw, jour làmb ji noonu la demee, dañoo ñëw. Xam nga rek mbër moom ñun ay mbër lañ, te li may wax rek, ñun boo ñu xoolee mën nga ñoo bañ a foog mbër. Yaa ngi dégg.
Kanam gi daal lawet moom.
Waaw, mais buñ ci meekoo ba dugg si géew, buñ ci meekoo ba dugg si géew noonu di nga xam ne kii mbër kaamil la. Noonu lañ mel naturel, Yàlla moo ñu bindee noonu te nangu nañ ko. Yaa ngi dégg, te làmb ji moom dafa foogoon làmb ji day yomb, parce que ak adversaire yi mu doon am, mais xam naa ne adversaire yi mu doon am ak man bokkuñu. Te wax naa ko signature yi ñu defee, wax naa ko, nee naa ko adversaire yi nga mës a bëree ak man bokkuñu. Yaa ngi dégg, man lenn tagguma sama bopp, damaa mën a bëre, damaa bëri doole, damaa ñemee daj ay coono si làmb.
Mais combat bi nag yombul ci yéen ñaar kenn, combat bu métti ngeen bëre nag.
Waaw, parce que ay morom ngañ, ay morom, combat mënu woon yomb noonu la mënoon demee, parce que moom xam nga moom da doon, moom moo doon bëre ay combat yi, man du ma bëree combat bu yomb.
Waaw, moom dafa doon bëre.
Waaw, moom ay
ay seconde, borom seconde yi sax lañ ko tuddee.
Ay 4, waaw, ay 4 secondes, ay 3 secondes, loolu dafa yomb. Man bëree ma combat bu yomb. Man combat yi ma doon bëree yëpp daanaka day metti boo xoolee. Xam nga te loolu sant Yàlla, dañu daw xeex, mais yëme na waxu góosam, xam naa ne moom droite bi baaxul, maa ko dàq xeex. Yaa ngi dégg, bu dóoree droite ma téye ko, daal koy dóor crochet ko.
Ah, kon xeex ngeen.
Bu baax a baax, te da koy dal.
Te waxoon na bul xeex ak moom de, waxoon na la ko de, nga xeex ak moom.
Waaw, man maa moom waxoon na ma ne ko maa ngi boo xeex ak man ma gaañ la. Yaa loolu noonu la ko demee. Man encaissé wu ma fa coup boo xamante ni ñu jàkkaarloo face à face di xeex, barke Seydina ma dóor ma fa benn coup bu dal. Yëpp man maa ko dóor mu daal, day dóor ma baare kuwam wala ma esquiver kuwam daal koy dóor.
Léegi la moo tax deful ardo naccul, deful dara?
Waaw, mais non, dem ardo moom du si kii loolu noonu, du si kii mën naa ko dóor mu dagg wala yooyu noonu, loolu moom dogalu Yàlla la, mën nga ko dóor.
Mais dina wàññi puissance bi quoi.
Waaw, mu dagg, mais en tout cas daal touché naa koy coup, ñi daw mu daw songu.
Sama loxo gauche ba tey dóorum, ba tey xeexuma ak moom parce que maa ngi pare bu songee.
Moom la waxul loolu, moom dane bi ngeen jàpp ne bi la dóoree da nga wax ne wuy sama ndey, wax na ko de.
Waaw. Barki salaatul fatiha, xam nga tey jii.
Moom it daa waat de.
Waa gis nga làmb du dara, yaa ngi dégg? Man pour man bëgg nit ñi bàyyi la xel wala bëgg comme ça moom recours ma def moo ko perturbé, mais barki salaatul fatiha ak fi ma toog Yàlla moo fi jóg, barki Alxuraan Yàlla moo am dara si làmb. Bu fekkee làmb ji wax na ma wax bi arbitre sifflé, bu fekkee moom wax na ma wax, man Yàlla ma teg si làmb. Barki salaatul fatiha du caaxaan, billaahi dama ko wax.
Yuuxu woo.
Barki Alxuraan man saa man dinaa yuuxul sama moromu góor.
Caatu Yaraax a wax de.
Barki Seydina Mohamed waat naa ko, billaahi ak Yàlla moo am dara si làmb. Billaahi bi ñu arbitre sifflé man ak moom, moom waxul man waxuma. Am na yoo xamante ne na rafet, maanaam li ma def recours mu xool xam ne daanu na, peut-être moo ko perturbé muy jéem a sos, mais góor du sos. Caatu Yaraax góor Yàlla du sos, mën na gën a naaj. Man ak yow bëgg nañ ba pare, Yàlla def na daan naa la, yaa ngi dégg? Loolu dañ koy sante Yàlla.
Non, recours bi génn ko, da ngay bàyyi ba recours bi génn.
D'accord, amul problème, d'accord, amul problème, mais recours bi ñun am nañ ci njort bu rafet, am nañ ci yaakaar à 100% que ne dinañ jox parce que loolu monde lamb moo ko nangu te ñëpp gis nañ ko te ay mbër gañ. Arbitre nag day juum, yaa ngi dégg? Mais waru mën a tax mu toog si caméra yi tiim ko muy wax lu neex bay sos, loolu rafetul.
Kon loolu amul.
Barki Seydina Mohamed ak Yàlla ma am dara si làmb, su ma yoroon kaamil doo sama wax, barki salaatul fatiha waxul man ma wax. Billaahi walaahi wal kitaab, man du ma bëggee di wax ak adversaire, xalaatuma ko sama àdduna. Billaahi walaahi loolu nag mu wax noonu metti na ma torop, yaa ngi te warul wax loolu noonu parce que loolu noonu tey ji pour man boo doon bëree mbër, mbër wax ko sax, man bu doon man la muy bëree mbër, mbër wax ko ma dóor ko mu am nu mu réagir di raax kii du ma ko wax, rus naa toog di ko wax parce que boo bëree pare jàll na jàll na quoi, yaa ngi dégg? Mais sos moo baaxul, góor Yàlla du sos, góor du sos, da ngay wax dëgg. Yow lamb ji ku ne def nga ko, li nga yaakaar yëpp indi nga ko, mu duma nga daan nga mënoo si dara, yaa ngi dégg? Lamb nag yàgg naa demee nii. Tey ji mën naa limal ay combat yu bëri, ay Gora Sock Tyson 2 nii nga demee, dañuy jox du Gora Sock victoire, Tyson 2 dem def recours parce que da ko daan, ñu jox ko victoire am, loolu moo compté.
Mais victoire recours est-ce que neex na?
Victoire ñun dañuy sant Yàlla, victoire victoire la. Xam nga li tax tey jii mënoon nañ ko daan directement, ñu jox ñu victoire ci foofu noonu ñu ñibbi ca topp ñu. Waaw, maanaam gis nga te Yàlla, maanaam Yàlla nit ku nekk Yàlla li gën si yow nga ngay def.
Waaw.
Xam nga kon loolu moo gën si ñun, dañ koy sante Yàlla, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax te xam ne carrément ñun amaan nañ beneen cër bu gën a mag si làmb, xam nga te loolu sant Yàlla la.
Léegi nag laamu jeex na, comme que recours bi nee nga génn na, man naar naar yaa ngi dinañ xool, dinañ ko toppaat. Caatu Yaraax ba léegi nanguwul moom.
Waaw, recours bi wax naa Matar.
Matar Ndiaye.
Sànq nii ñi ngi déggante léegi téléphone, nee na ma victoire bi jox nañ ko ko, mais dañuy xaar jot si kayit yi. Xam naa fii ak demee ba plus tard parce que génn na, nee na ma ñàmbe nee na ko génn na, yaa ngi dégg? Mais ñàmbe dafa génn dem hôpital moo tax nekkul CNG, mais nee na ko demee incha Allah dañ ci jot. Bu ñu jotee si kayit yi nag dañ woo média bi def conférence de presse. Xam nga moom bu ñu mënta jox drapeau bi, ñu woo promoteur bi.
Drapeau Fallou Ndiaye.
Mu wax ñu fu ñu defaree drapeau bi, ñu fay dafa drapeau bi.
Non, bu fekkee recours bi génn moom drapeau dina la ko indil.
Waaw.
Xam naa ko soxorul Caatu Yaraax, xam naa ko.
Waaw, non, même bu ko nangul man mën naa koo may dem defar beneen de, loolu métti, loolu amul problème. Mais xam naa ne bu nekkoon man la, dama ma delloo ko drapeau bi man.
Waaw.
Barki Alxuraan nag, mais lamb nag xam nga nii la quoi, Caatu Yaraax champion la, billaahi mbër la, mbër la de. Barki C'est que non, taxaw ma wax la.
Léegi foo jëm? Loo koy wax?
Caatu Yaraax mbër la, champion la. Tey jii mën naa xam nga wax sa baaxuwaay wàññiwul dara sa baax.
Beneen defet lam si làmb.
De waaw, ñaar.
Waaw, ak yow muy ñaar.
Waaw, tey jii làmb moo demee nii, da ngay daje adversaire boo xam da ngay foog ne yaa ko mën, yaa ko bu doole, te awal ko demeewul noonu. Ma dajee naa fekk mbër foog ne maa ko bu doole, maa ko mën, dama koy jàpp sànni ma ñëw mu jaan ma, muy sama benn defet bi ma wax. Xam nga làmb nag.
Yaa ba siraat la léegi fàq na fàq na.
Waaw Léegi nag làmb moo demee noonu, champion la bu góorgóorloo dëgg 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 si làmb day am dara.
Yaraax jox nañ ko bopp.
Waaw, tey waa Yaraax am nañ ci moom yaakaar, ak feneen fu dul Yaraax sax am nañ ci moom yaakaar, làmb si boppam am na ci moom yaakaar, comme man ni làmb amee si man yaakaar noo la demee. Mais nag di bëggee ñëpp, di nuyu waa Malika ñëpp. Instant bi nag moom maa ngi toog.
Foo jëm? Am na ko ma waxoon boo waxul ma wax de, ñu lay dégg gaynde caaray gi.
Déggoo li ma wax, même bu dul xool man ñaari mbër laay ñaan sax si làmb, ñaar.
Kan ak kan la?
Zarko, Modou Anta, ñooñu laay ñaan sax suñu ma ko mënee may, mun ma ko mayul baax na, mais dinaa wax ñetti adversaire, mën naa limal ñetti mbër yoo xam ne bu ñu ku si jógul sama avance dama maanaam tàppen nga.
Kan ak kan la?
Modja bu Yoff.
Yoff, mbëru Basir.
Waaw, Modja bu Yoff, man ak moom man su ma ko bañul mënu maa bañ sama combat man ak gin bu Yoff, moom moo jël avance bi, te bi mu ko jëlee daa ñëw esaat ma jàpp gin bu Yoff du ma ko daan ko.
Mu tax ngeen yëpp Modja quoi?
Non, déglu ma wax la rek, Mu jooy jooy yu met. Yabu ma ko de, yabu ma ko de.
Non, booy ku jóg na leen ma jox Modou Dia.
Non, man juguma ne nañ ma jox Modou Dia. Dama xool xam ne man ak moom lamb dàq ko. Combat du ko gën a neex. Yaa ngi dégg? Ëpp ma doole te maa ko gën a nekk xale. Te maa ko dàq bëri fuuf. Lépp lu muy jaay si làmb mën naa koo jënd.
Bërekat la de.
Yaa ngi dégg? Waaw. Champion la. Yaa ngi dégg? Mais man damaa romb bërekat. Man takkuma sama bopp de, mais barke Alxuraani karim, mbër dàq mu bëree. Parce que man combat adversaire dama koy gër. Yaa ngi dégg? Combat lépp laa siy def. Barke Alxuraan. Man ak moom combat la munu moom su ma man ak moom kenn mayante wuñ saas. Lamb moo ñu boole.
Ak kanaat?
Coly Faye 2.
Lamb caaro gi.
Lamb moo ñu boole. Coly Faye 2 tey jii moom buñ jëlee sama avance di ko jox.
Waaw.
Daa war a kontaan.
Non, Coly Faye
Parce que amoon na promoteur yi bëggoon suñu combat daaw.
Du la Bañ na Jackson, bañ na Papa Ndoye, kon du la jël.
Mu xeeb ma. Man du ma ay mbër yooyu noonu nga wax. Yaa ngi dégg? Gis nga man ak moom lamb moo ñu boole. Tey day am mbër yoo xam ne lamb mën na koo bañ a boole ak ñoom.
Gaynde caaro la de, doomu mbër la.
Mais man ak moom lamb moo ñu boole. Dépense nga laa koy may, borom soxna la. Dafa yoon njaboot. Yaa ngi dégg? Man aw ma njaboot. Yaa ngi dégg? Jëlal avance bi ñu bëre si ngor, bëre si fulla ak fayda. Loolu mooy sa avantage.
Ah, daa am njaboot.
Man gis na ba man gis na dinaa xamal ne xale man da.
Waaw.
Bulldozer mbër bu ko bañ ren di ko bëgg déwén mu tëgg. Rajo booy yi mu fi doon bañ daaw.
Léegi Coly Faye 2 daa am njaboot.
Mais bien sûr, mi nga soxna ak doom. Xam nga mooy loolu te xam nga rek yaakaar kër gi la. Na jël avance bi ñu bëree.
Ah.
Lamb instant bi dañoo toll si mayante xaalis. Yaa ngi dégg? Man ak moom mayante wuñ sens. Yaa ngi dégg? Na ñëw ñu bëre.
Non, combat bu neex la moom.
Waaw, combat la bu jaadu.
Coly Faye, jëlal booy nga bëre ñoom.
Biir laay waraay woon kitaab bi.
Booy privé jël leen.
Barke Yàlla bu ko jëlul moom moo fay waaye dëgg rek. Ki si des Mame Balla bu Géejawaay, ñaanuma ko sens. Yaa ngi dégg?
Te mbay guy gi daan.
Damaa bëre ba yegg si fii, waaw.
Waaw, loolu bëgg naa.
Ñaanuma kenn sens.
Boobu bëgg naa, bëgg naa.
Ñaanuma kenn sens. Damaa bëre ba yegg si. Tey man tey ji ku daan Paul bu Daaru, daan Alliance Biram, daan Brise Mer 2, daan Gin bu Yoff, daan Caatu Yara, normalement lamb amul adversaire bu nga war a bañ. Bombardier sax war ngaa bañ. Yaa ngi dégg? Parce que dama am palmarès boo xamante ni booy jaawuñu ko, booy ay mag lañu bëree. Man bëree ma benn mag. Combat bu ma am kenn musuma jox favori, ñee ngi ñuy jox favori. Kon yaakaar naa ne instant bi jot na tey ji ma génn si ma dox benn pas si làmb. Xam nga moo tax instant bi du ma fi bëree benn booy. Ñu ngi may wax nag ay booy yoo xamante ni bëree maag benn booy.
Ada Fass la wax ah. Ada Fass moom dégg naa ñu koy wutal adversaire. Xale boobu.
Non, ñooñu.
Ada Fass, Ada Fass.
Non, Ada Fass, yaa ngi dégg.
Sa grand la daan jokkel de.
Non, Ada Fass man maa bëri si kawam gannaaw combat. Yaa ngi dégg? Yaakaar naa ñi des si booy yi mën nañoo daje si kaw. Mën nañoo daje si kaw après làmb gën ñoo mën a fay.
Te yow génn nga ci booy yi.
Non, bi ay génn naa si booy yi. Lu leer laa la wax. Xanaa ñu fay ma lu ko jar.
Xaalis.
Xanaa ñu fay ma lu ko jar. Parce que combat yi man dama siy def lépp, man làmb dafa ma jaral.
Yàgg daam seen tuur maa ngi koy dégg, loolu combat bu neex la, ba dem bëgg na loolu.
Waaw, mais problème bi mooy ñooñu dañ ma doon bañ. Yaa ngi dégg? Te man nee naa la sànq, nee naa la laajal ñi ma doon bañ daaw.
Bëggaatoon la ren.
Ren dañ may bëgg par force. Yaa ngi dégg? Mais dama leen di të, man maa génn si loo boobu. Boo bëggee dégg-dëgg, instant bi loo boobu si boppam laa génn, maa ngi xool feneen te sama bët may na ma feneen. Te wax dëgg Yàlla foofu war naa faa mën a teg sama tànk te ñooñu ku si nekk ba say kéwal.
Kéwél am na combat moom Jokkel laa dégg de.
Moo kan?
Jokkel.
Moo Jokkel.
Waaw.
Waaw, ba tey baax na. Yaa ngi dégg? Mais yeneen gars yaa ngi fi, làmb bëgg naa seen adversaire, bëgg naa ay mbër yu ma mën a bëree, mais pas sama morom yi nga xamante ni man a ñoom instant bi ñoo tolloo. War naa mën a jéggi.
Waaw, jot na.
Waaw, jot na ma jéggi quoi, wax dëgg Yàlla, waaw.
Kontaan naa ci yow, dina gën a yaatuwaat.
Bëgg naa la bu baax a baax, gaynde.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Sa Touba ba tey, Pape Modou. Sa Touba le grand marabout. Ah, Sa Touba da nga koy bëggee.
Sa Touba sama doom nday, suma xarit.
Cey Sa Touba.
Sama lépp. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, borom parcelle. Doom nday Modou Lo.
Doom nday Assane Kébé.
Waaw, doom nday Assane Kébé, doom nday Bulldozer, doom nday Amdi Rëy, Amdi Rëy bu parcelle. Di ko bëggee bu baax a baax a baax Sa Touba. Maa ngi gis Maa ngi gis ñaan noonu ndaanaan nga.
Moo ci mën de. Non, moo mën.
Champion nga te garmi nga.
Kenn du moom.
Man xam nga lu ma neex si moom.
Waaw.
Boolewul dara ngay wax.
Ba pare da lay man dafa may ñaanal pare di ma jox xaalis.
Man nag du ma ñaanal de.
Nu mu lay def?
Du ñaan de.
Lan la?
Comme ça ay man du ma jox biteel, du ma jox sunguf, du ma jox sengoor.
Nu mu lay wax?
Damay ñëw ne ko Sa Touba am naa combat, mu ne ma barke Yàlla yaay daal. Barke Alxuraan. Kon kooku aw ma fayam, di ko bëggee bu baax a baax a baax Sa Touba.
Daa man lu mu wax Yàlla def ko.
Waaw, noonu ndaanaan nga, ndaanaan nga, borom baax nga tamit, di ko bëggee bu baax a baax a baax.
Kontaan naa ci yow.
Ok.
Aca bàyyi dem ma ñëwal. Pape Modou tey nag ci xew la nii, suñu xarit la, suñu doomu ndey la, bokk ci làmb. Làmb boole ñu ba léegi ñaawul, mu nekk nit ku baax. Bisam kon fu ñu jaar ñëw ci ñambaas yàqul seen ku baax la Baye Demba. Papa, maa lay bëggee.
Bamba, maa lay fay di la ziar. Vraiment xam nga di rafetlu sa teewaay fii, xam nga, parce que mooy li ñuy wax rek, xewle moom xam nga gis nit ñi dafa neex quoi.
Te boo xewlee, xam nga, mën na nga loué ay siège ak i baas yëpp, mais doomu aadama yi mënoo leen loué. Te tey ku ne gis na fii ni mel, xam nga. Ñeenti mën a laax lañ tegoon te lépp jeex na. Bilaay, barki Yàlla. Gars yi dañuy ñëw rek te ku ñëw ñu jox la nga fëgg ba yëg ko nice. Bilaay.
Kon su ma la déggee, mbégte, contentement am na.
Waaw, sinon kontaan nañ moom, parce que tamit xam nga nga xewle.
Famille lamb yëpp.
Gis nit ñi, waaw. Bu dul famille làmb, sama famille, suma ay mbokk ñëpp ñëw. Sumay mbokk ñëpp ñëw. Suma xam nga dëkkandoo yi, samay mbokk ñëpp ñëw. Dëkkandoo yi ñëpp teew. Famille làmb.
Waaw.
Famille làmb ñëpp teew. Gis nga Waaw, promoteur yi jaar fi, Fallou Ndiaye xëy ñëw fi, xam nga.
Mbër yëpp ngi nii kay.
Ñu koy sant ak jeune amateur, gis nga gars yi ñoom Mbaye Thioune ñu ngi fi, Père Modou Boy, Xaarim Jaxate, ñoom Fadam ñëpp ñëw, xam nga. Xew-xewu làmb noonu, gars yi ñëw, ñoom Cheikh Bass champion yi, gis nga ñoom Bulldozer a ngi nii, Malika Kër Massar, benn mbër desul, mbër yëpp a ngi fi, ñoom Ama, gis nga.
Nga dégg nga ko moom Bulldozer toog na fi léegi, wax na combat am mook Caatu Yaraax, recours bi fi mu toll.
Recours bi, waaw, recours bi moom ñun xaaruñu génn pour savourer suñu victoire, parce que xam nañ ni ñoo daan. Parce que arbitre bi doomu aadama la, ñun ay doomu aadama lañ. Tey stade bu ñu fa nekkee, bu chute amee, arbitre bu waxee, amateur yi des fois da ngay gis, des fois dañuy jug ne nii nanguwuñ, des fois ñu nangu. Arbitre bi doomu aadama la comme ñun, ñu nekk ci làmb, mu nekk ci làmb. Arbitre gënuñoo xam ñun lan mooy jël. Te bi làmb ji jeexee, ama ñu nekkoon ci làmb ji ñëpp dañ ne Bil dafa daan. Boo ñibbee sa kër seetaanaat vidéo yi tamit, gis nga Lutte TV bi ñuy wanewaat vidéo bi, Boucar ak Lamine yëpp biñ ko posé, da ngay gis kanamu Caatu Yaraax bi dafa dëpp ci suuf si, boobu Bil mi ngi ci kaw. Ñoom seen bopp ñu ngi naan Caatu Yaraax daanu na. Maanaam liñ naan lu ne fàng kenn du ko jeex. Caatu Yaraax moo waroon nangu rek gore joxe victoire bi quoi, ndax dafa ñàkk. Moom mënul wax ba daanuwul, dafa daanu. Arbitre dañuy juum, ay doomu aadama lañ rek. Caatu Yaraax dafa daanu, dafa daanu jël bu leer nañ. Dafa Ah.
Léegi ñi mu laaj nii ànd nga ci? Mbër yi mu laaj nii ànd nga ci?
Bil, waaw, ñi mu laaj jaadu na, parce que combat jànk yi dafa bari te dafa yàgg. Xam nga 11 combat boo ko defee am ci benn défaite, boo yi gën a tëgg daan leen. Xam nga ni Brise de Mer 2 tolloon na ci ay jamonoom.
Daa nan la.
Daan ay Nokia, daan ay Bébé Bismi, freiné boo yu bëri. Moom bi mu ko jëlee dañ ne ko doo ci génn. Bi Brise de Mer jëlee tànk bi da koo nooju daan ko. Paul bu daaru noonu, Alliance Biram noonu, gin bu Yoof gis nga ko, da ko daan avec la manière, jël bu rëy, ñëw daan Caatu Yaraax. Kon gars yi dañ ko war a may sens, ay Farouz, ay Modja, gars yi mu tudd yëpp war nañ ko jël. Lamb la, lamb la, dafa jot ñun suñu diggante bi ñoom ay champion yu mag. Gars yi dañ leen war a jël, ay Bulldozer yi, ay Ama ak gars yi ci des yëpp, champion ak ni ñoom sang ak ñëpp.
Ama kay am na bis bu rëy Caatu Waalo.
Waaw, am na bis Caatu Waalo le 27, di ñaan ndam ak gars yëpp. Gars yi dañ leen war a jël parce que dañuy wane seen bopp ci làmb. Mais ama làmb ji moom metti, da ngay bëre wane sa bopp, ñi nga war a bëreel duñ la nangoo jël. Xam nga yow gis nga làmb ji, promoteur yi am seen i booy teg leen ne di leen utal ay yoon. Xam nga maanaam booy yi ci biti ñoom ñooy tànn ñi ñuy bëreel, mais ñun suñu ay booy pour ñun ñu am lool dafa jafe. Ñun dañuy fekk benn mbër boo xam dafa të rek, amul ku mu war a bëreel, ñu jël ko jox ñu, yaakaar ni daf ñuy daan, te buñ ko jëlee dañ koy defaral, te buñ ñëwee war a jàll ñu indiwaat keneen teg suñ kanam. Mais nag Yàlla baax na, bu yoon jeexul waa usul di jeex. Dañ leen encouragé rek ñoom Bil ak booy yëpp, xam nga ñu nekkaat ci tegu ci rek te xam ni Yàlla baax na quoi. Yàlla baax, Yàlla du tëj buntu, tëj palanteer, wàccee rido, dina baax incha Allah.
Kontaan naa ci yow, yow dina gën a yaatu.
Bamba, waa bég nañ di sant nag sama waa gàlle, parce que xew bi gaa dañ see jàpp. Li ma sol nii sama tantaaka jënd, xam nga loolu yombul. Sama ñaareelu papa.
Waaw.
Moo jënd machine, moo jënd dem jeesneer ma war a sol ngoon.
Ay mbay.
Sama grand frère bi Ndiogu, lu fiy boisson tey 100 000 la génne jënd ko ay boisson. Sëñ noonu yaa may dégg, sam papa noonu. Gaa yi daal xew bi dañ koo sot sot bu met, dañ moo tax dañ ko duma, dara manqué wul. Ci kanam lay gën a faat ci gaa yi.
Waaw, neex na.
Ñoom ñëpp nag maa leen sant, sant sama waa gàlle, sant waa koñ bi, sant sama gaa yi, gaa yëpp ñu ngi ñu toog. Ñoom Safane Lamine Moustapha sama téer, xam ne ñaar yii moo ko ñaw ak li ma war a solaat te laajuma dara.
Nii Assane Ndiaye ko def man.
Moustapha M double K Couture moo ñëw. Di sant gaa yi yëpp, bàyyiwul kenn, di sant gaa yi, di sant écurie Kër Massar, di sant 100% bi tamit ñëw nañ, jaas jiite ko, ñoom ñëpp neen ñu ngi ñëwaat. Di sant écurie bi, di sant ñëpp daal, di kontaan tam ci yow ak sa cameraman.
Kamuru la.
Waaw, parce que tamit xam nga mënoon na leen ci bañ a fekk, bu leen neexoon ngeen bañ a ñëw, jot amul, mais da ngeen déplacé wu teew. Di sant tamit am ñëw na fi Pikini Production ak Mouhamed borom ñaari bébé yi ñëw na fi indi fi télé bi tamit ak kii Yoonu Ndam TV. Di sant daal ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di sant ñëpp vraiment, di am mbégte ak kontaan bu rëy. Bamba, jaajëf.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.